Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi ci dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuunil Axyaar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala dajale na ko ci ahadis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne ci jawaami al kalim la bokk, muy ahadis yoo xam ne xadis boo ci jël rek làmboona ci xam-xam lu yaatoo yaatu. Mu dajale woon ci 100 xadis yu manqué benn, walbati ko saraa ko ci téere bii. Ñu taxawoon ci xadiisu 35, 35e xadis, xadiisub 35, 35e xadis. Boroom téere bi wax ci xadis bi: An Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu amali ibni aadama yudaacaf, alxasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dicf. Qaala allahu taala: illa alsawma fa innahu lii wa ana ajzi bih, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Lissaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, wala xuluufu fami ssaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wassawmu junna, wa ida kaana yawmu sawmi axadikum fala yarfuth wala yasxab, fa in saabbahu axadun aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im. Muttafaqun alayh. Li mooy yaxu xadis bi, di ko nettali ci saaba yi di Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom Yenente bi mu wax ne doomu aadama bi day, mboolem lu mu jëf rek ci ay jaamu Yàlla dañ koy fulandi. Kullu amali ibni aadam yudaaf. Loolu bokk ci yërmande Borom bi tabaraka wa taala. Moom jullit bi, lu mu def rek tuyaaba yi dañ koy fulandi. Mu ne alxasanatu bi ashri amthaliha, lu baax lu ne Yàlla mi ngi say fayee 10. Benn bu baax boo def ñu fay la ci 10, waaye du yem foofa. Ila 700 dif, yeesaay jëf ji ñuy fulandi tuyaaba yi, di ko fulandi ba mu yegg ci 700 ful. Maanaam waxuma la ñu nga jëf benn ñu fay la 10, waaye nga jëf benn ñu fay la ci 700, muy 700. Yeesaay mu ëpp ko. Moo tax mu teg ci xadis qudsi bi Borom bi tabaraka wa taala wax, mu ne qaala allahu taala, Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci xadis bi di xadis qudsi ne illa sawm, fulandi googu ngeen dégg day ba mu des koor, koor moom bokk si, ndax nee na fa innahu lii wa ana ajzi bi, koor moom maa ko moom, man Yàlla maa si fayee lu ma soob. Kon nga déggee si ne koor bokkul sax ci fulandi jëf ji ba même sax 700, maanaam da koy ëpp. Ndax nee na lan? Yadacu shahwatahu wa taamahu min ajli. Moom jaam bi dafay bàyyi ay bànneexam.
Bàyyi aw ñamam, amul kenn, kenn taxul ku dul man, kenn taxul ku dul man Yàlla. Te mënoon naa weet lekk mbaamu naan te kenn du ko gis, waaye da ko bàyyi te Yàlla tax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lissaa'imi farxataan, moom aji woor ji am na ñaari mbégte, dina bég ñaari yoon. Farxatun inda fitri, mbégte ga muy bëgg bég bu demee bay dog, maanaam bu demee bay dog di bég ci jaamu Yàlla ju màgg ji mu matal, di bég ci xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal, yoo xam ne Yàlla araamaloon na ko ci bëccëg bi, mu dem ba jant bi so, loolu lépp daldi koy lew dagan ci moom. Mbégte googu muy àndal. Mu ne wa farxatun inda liqaai rabbi, meneen mbégte mi mooy bu demee ba war a dajeek boroomam, dina bég lool, ndax koor gi mu daan woor Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ko, war ko see fay. Mu waxaat ne wala xuluufu fami saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Yëg leen ne moom aji woor ji bu wooree gémmiñam gi xet googu di si nekk, mooy xuluuf, gémmiñam gi xet googu muy àndal, xam leen ne moo gën a teey fa Yàlla, moo gën a neex fa Yàlla xetug gëtug lii di misk, nga xam ne mooy gët gi dàq ci gët yi, muy parfum bi gën ci parfum yi. Moom doomu aadama bi bu wooree lay génn ci gémmiñam gi, looloo ko dàq fa Yàlla subhanahu wa taala. Bu tegaat ci ne wa sawmu junna, koor day kiiraay la, koor kiiraay la, dafay dox diggante boroomam ak ñaawteef yi. Kiiraay la fii ci àddina, waaye kiiraay la ëllëg yowmal qiyaama, ndax koor googu mooy dox digganteem ak sawara. Moo tax mu ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa ida kaana yawmu sawmi ahadikum, kon kenn ci yéen bu woore bis bi nga xam ne woor nga ci, fala yarfuth, bu mu def lenn loo xam ne ay caaxaan la, mboosóor. Yarfuth, ar rafath mooy lépp lu jëm ci affaire yi jigéen, loolu ar rafatha, ar rafath la, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala tere woon ci aj, fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Kon bu wooree nee na bu mu def lenn loo xam ne ak rafas la, mooy ay caaxaan yu jëm ci jigéen. Wala yasxab, bu muy yëkkati kàddoom sax di yuuxu, loolu mooy as-saxab, di yuuxu. Maanaam moom jaam bi, moom jullit bi, bu wooree kooram warta niroog bu wóorul, ay ci melokaanam ak ci comportement am. Fa in saabahu ahadun aw qaatalahu, bu nit sax ñëwoon di ko saaga ak di ko wax wax ju ñaaw wala di xeex ak moom, fal yaqul, na ko wax ni inni mru'un saa'im, man day dama woor. Maanaam bu mu ko topp, bu mu ko topp ci xuloo boobu, bu mu ko topp ci saaga yooya wala wax ju ñaaw jooja kooku di jëmale ci moom, wala xeex gi mu bëgg a xeex ak moom, bu mu ko topp ci loola, na ko wax ne man de dama woor, sama koor gii mooy tee ma mel ni yow ci sa melokaan wii nga mel nii di wax naka su dul noona wala nga koy def. Xadis bi alimaamu al Buxaari ak alimaamu Muslim dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere nga xam ne ñoo gën a wér ci téere yi ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Ñu xool lan la ci al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bu màgg bi. Mu tàmbalee ko ci màggal xadis bi: maa a'zama hada al xadis, amul xadis bu gën a màgg xadis bi. Ndax lan? Ndax nee na fa innahu dakara al a'maala umuman. Xadis bi dafa tàmbalee ci wax mboolem jëf yi li ci Yàlla di faye, ci ba mu waxee ne kullu amal ibni aadam yudaaf, te kullu ñëpp xam nañ ci alfaadul umum la bokk.
Maanaam xadis dafa njëkk a généraliser ne mboolem jëf yi des koy fulandi. Yàlla dafay fulandi mboolem jëf yi jullit bi di def. Mu ne thumma siyaama xusuusan, mu daal di seppi ci jëf it lii di koor, wax ci moom loo xam ne lu particulier la, maanaam loo xam ne koor rek moo ko jagoo. Wa dakara fadlahu wa xawaasahu. Xadis bi daal di wax ci koor, ci ak ngëneelam ak jagle yi nga xam ne koor moo ko jagoo. Wa thawaabahu al aajil wal aajil, ak li ci Yàlla subhanahu wa taala di faye moom koor, moo xam fii ci àddina la ak looy gis la ci boo wooree, ak ëllëg àllaaxira. Wa bayaanu xikmatihi, waaye ci xadis bi leeral na xereñte gi tax ñu yoonal koor. Wal maqsuudu min, ak jubluwaay bi tax ñu yoonal koor. Wa ma yanbagi fihi min al aadaabi al faadila, ak li war nit ki bu wooree ci ay teggin yu mu war a tegginoo ak melokaan yoo xam ne moo war a nekk ci moom bu wooree. Kulluha ihtawa alayha hada al xadis, lii mu fi wax yépp xadis bi ëmb na ko, xadis bi lii yépp la ëmb. Kon xadis bu màgg la. Fa bayyana hada al asl al jaami, kon xadis bi dafa ñëw di nee na di leeral principe ak cosaan bu màgg bi, parce que cosaan bu dajale bi ci mbooleem jëf yi ak li ci Yàlla di faye. Mu ne wa anna jamia al a'mal alsaliha min aqwalin wa af'alin zahiratin aw batina, sawaan taallaqat bi xaqi llah aw bi xuquqi al-ibad, mudaacafatun min 10 ila 700 dif ila adcaafin kathira. Loolu moo jiitu ci xadis bi, ne mboolem jëf yi, jëf yu sell yi, nit ki bu jëfee jëf ju sell, moo tax ñuy wax ne, ndax jëf fii liñ ci jublu mooy jëf joo xam ne dajale na charte yi tax Yàlla di nangu jëf. Te charte yooyu la sa jiitu, gannaaw ba mu gëmee Borom bi tabaraka wa taala, nekk ab jullit, mooy ak sellal. Jëf jooja sell te Yàlla rekk tax, amul kenn ku ci am wàll ku dul Borom bi tabaraka wa taala, ku ci bàyyi xel Yàlla la moom kese, mu yéene. Ñaareel ba mu defee ko niñ ko ko sante moom jaam bi ak ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Yooya bu dajee ci jëf ji, loolu lañ tuddee al amalu saalih, jëf ju sell. Nee na mbooleem jëf yu sell yi nag, moo xam ay wax la wala ay jëf yu feeñ wala yu nëbbu, moo xam dafa aju ci àqi Borom bi tabaraka wa taala wala mu aju ci àqi mbindeef yi, mboolem jëf yooya dees koy fulandi. Te fulandi bi nee na la sa gën a néew muy 10 lay tàmbale. Boo defee benn ñu fay la 10. 10 lay tàmbale, mën na faa weesu ba 700. Nga def benn ñu fay la ci 700, ñu koy multiplier par 700. Mën na koo weesu it ila adafin kathira. Te fulandi googu ñuy fulandi jëfi jullit bi mi ngi aju ci mbir yu bari, dina ko lim. Mu ne wa hada min a'zami ma yadullu ala saati fadlillah. Lii dafa bokk ci li wane yaatu gu ngëneelu Borom bi tabaraka wa taala yaatu, ak ngëneelam moom Borom bi tabaraka wa taala yaatu gi mu yaatu. Wa ixsaanihi ala ibaadi, ak rafetal gu Borom bi tabaraka wa taala di def di jëmale ci ay jaamam yu gëm, ibaadihi almuminin. Yàlla subhanahu wa taala ku ñu bëggal lu baax la, ku ñu yërëm la, kuy rafetal di jëmale ci ay jaamam la. Nee na id jacala jinaayaatihim wa muxaalafatihim alwaxida bi jazain waxid wa magfirati llahi taala fawqa dalik. Ngëneel googu ak yërmande googu ak rafetal googu, mu ne xoolal yu ñaaw yi jullit bi di def, boo defee lu ñaaw ak lu bon, mu ne lu ñaaw lu ne Benn lañ la koy bindal. Boo defee lu wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Boo defee lu ñaaw lu ne benn lañ koy bind. Te nee na même benn boobu ñu koy bind, njéggalu Yàlla subhanahu wa taala mën na ko faa fekk, daal di ko fay jële, di koy effacé. Mën nañ ko effacé ci ak tuub ak njéggalu borom bi tabaraka wa taala. Xoolal ma yërmande googu. Mu ne wa amma alxasana, bu fekkee lu baax la nag, bu fekkee lu baax la lu jullit bi di def, fa aqallu tadif an alwaxida bi ashar. Bu dee lu baax looy def la, la sa gën a néew mooy benn bu ne 10 a koy fay. Benn boo def bu ne 10 tuyaabaa koy fay. Wa qad tazidu ala dalika, mën na koo ëpp nag di dem. Lay waral ñu koy fulandi nag lu ëpp 10, mu ne bi asbaabin, ay sabab la, am na sabab yu koy waral. Minha, bokk na ci quwwatu imaanil aamil, quwwatu imaanil aamil wa kamaalu ixlaasihi. Fa kullama qawiya al imaanu wal ixlaas tadaacafa thawaabu al amal. Bokk na ci ngëmu boroomam, maanaam kiy jëf-jëf jooja fi mu toll ci ngëm Yàlla ak sellal gu mat gi muy sellal ci jëf jooja. Ni ko al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee ne ñaari nit dinañ taxaw di def jenn jaamu Yàlla, benn la jëf ji, waaye ñi ngi rawante ci yool kama bayna samaai wal ard, benn jëf ji. Ndax lan? Nee na li koy waral mooy li nekk ci xoli seeni boroom, kenn ku nekk ak la nekk ci xolam ci ak ngëm ak sellal ak toroxlul boroomam tabaraka wa taala ak jublu ci moom, ñu wuute lool. Kon lool bokk na ci luy màggal jëf ji ak luy tax ñu koy fulandi lool. Mu ne wa minha an yakuna lil amali mawqi'un kabir kannafaqati fi ljihaadi wal ilm wal mashaari'i addiiniyati al-aamma wa kal-amali alladi qawiya bi xusnihi wa quwwatihi wa daf'ihi al-mu'aaradaat, kama dakarahu sallallahu alayhi wa sallam fi qissati ashaabi al-ghaar wa qissati al-baghiyi allati saqat al-kalb fa shakara Allahu laha wa gafara laha. Wa mithlu al-amal alladi yuthmiru a'maalan uxraa wa yaqtadi bihi ghayruhu aw yushaarikuhu fihi mushaarik, wa ka daf'i ad-daruuraat al-'aziima wa xusuuli al-mabarraat al-kabiira, wa kal-mudaa'afati bi fadli az-zamaani aw al-makaan aw al-'aamili 'inda Allah. Lii bokk na ci sabab yi màggal jëf, sabab yi tax ñuy fulal di jëf ji ci ay ful yoo xam ne yu màgg a màgg la. Te nee na mooy wàccuwaayu jëf jooju, wàccuwaayu jëf jooja ak fam ko defee ak nam ko defee. Mu joxe ci ay niral, neen lu ci mel ni ngay dépenser ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ci jihaad, ci yoonu Yàlla ak ci yoonu xam-xam. Kii def ci wàllu woowa, te yeesaay muy nekk loo xam ne lu nit ñi soxla la lool, fañ ko gën a soxlaa nga def ko foofa, Yàlla subhanahu wa taala da koy bëgg lool, da koy fulandi lool. Ba lool moo waraloon ci jayshul usra, jullit ñi bañ waree dem xare ji, te mu tombe woon ak jamono ju metti, ñu ñàkk lool, jamono ju metti lool. Uthman radiyallahu taala anhu, alxalifatu rachid, daal di financer armée bi, jël alal ju bare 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 bari def ko ci yoon woowa. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég lool, ba keroog Ci la waxee Uthman: ma darra Uthmana ma faala ba'da al yawm. Uthman day lu mu mënti def gannaaw tey, loolu du ko lor. Maanaam def na loo xam ne wàccuwaayam màgg na lool, payam rëy na lool, ba lu mu mënti defet ci àddina, jëfam ji muccal na ko. Ndax lan? Fam ko defee, fam ko defee. Waaye nee na kadalika ngay financer ci ay projet yoo xam ne projet yi diine la, yu général yoo xam ne ñépp a si jëriñu, jullit ñépp a si jëriñu. Wala mu ne jëf joo xam ne dafa dëgër lool, te la ko dëgëral mooy boroomam ba mu koy def ak yéene ba mu si àndal. Jëf joo xam ne nee na tere na ak lor gu rëy rëy gu naroon a ñëw ci nit ñi, par exemple. Jëfam jooja moom, moo xam wax la wala jëf la, daal di défendre, daal di tere lor gu aw ay wu rëy rëy gu naroona dal jullit ñi, jëfam jooju tee ko. Loolu dafay màgg lool. Kadalika mu jox ci ak niral ñi ñuy tudde asxaabul gaar. Asxaabul gaar ñett lañ ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nett nañ seenub nettali ci as-saxiix. Ci ak tënk, ñett lañ ñoo xam ne dañ doon dox ci àll bi ba jekki-jekki taw bi bett leen ci àll bi, ñu dugg ci am xunt. Bi ñu duggee ci xunt ma, am ngandam doj xeer bu rëy rëy ñëw daal di sakk bunt bi, daal di koy fatt. Amatuñu fuñ jaar ba génn, amatuñu fuñ jaar ba génn. Ba ñu xaw a am yaqiin seenu alkande, ba jàpp ne foofu la ñu war a deewee ci àll ba. Ba kenn ku nekk ne kenn ku nekk xool jëf joo xam ne daal mës na koo jëf te Yàlla rekk tax mu wax ko, jaaree ci jëf jooju lañ tuddee at tawassul, ci jëf ju baax, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, bu fekkee loola keroog ba mu koy def Yàlla rekk a taxoon, nañu Yàlla ubbil fii ba ñu génn fi. Ba ci la kenn ku nekk commencé di nettali la mu defoon. Ci gàttal duñ ci mën a ñëwaat, jotaay bi du ko maye waxtu wi. Waaye seen jëf yooyu nee na màgg gi mu màgg moo tax kenn ku ci nekk bi mu nettalee, ki njëkk a nettali dafa wax xeer wi daal di puus tuuti, waaye nit xaju fa, ñu commencé gis biti, kenn mënu faa jaar. Keneen ki nettali jëfam, xeer bi daal di puusaat tuuti, waaye nit xaju fa. Bi troisième bi nettalee moom la mu defoon, ci la xeer bi daal di puus ba ñu am bunt bu ñu jaar génn, daal di continuer seenu yoon. Loolu la ko waral mooy jëf jooja bañ koy def, sellal gañ sa àndaloon ak mag googu mu mag. Mu ne wa qissatul baghiyi, ak nettalib jigéen jooja daan jaay boppam. Loolu moo doon métier albaghi, da daan jaay boppam. Waaye mu nàndal ab xaj bu maroon lool bay mar suuf si. Yàlla subhanahu wa taala gërëm jëfam jooja ba jéggal ko, jéggal ndaw soosa, daal di koy dugal aljana. Jëf jooju màgg ji mu màgg, maanaam gis bàyyi ma bu sonn, soxla, mar bay waaja dee, mu nàndal ko, mu may ko ndox. Loola tax Yàlla jéggal ko. Moo xam dañuy wax ne bu fekkee ne kon ci bàyyi ma la Yàlla subhanahu wa taala jéggalee ndaw soos nga xam ne ku daan def lu bon la, wax ma laak nag ku xettali doomu aadama, ku xettali doomu aadama. Naam, nee na kon jëf yu mel noona ak jëf yoo xam ne la muy jur, jëf yoo xam ne la muy jur ba day weesu boroomam, wala nit ki def dara ñu royee ko ci jëf jooja, maanaam nit ñi gis la mu def royee ko ba lu baax loolu daal di law, ñu bari di ko def, loolu dafay màggal Ak payam moom mi ko wane. Ndax man dalla ala amalin fa lahu mithlu ajri faa'ili. Képp ku def lu baax ba ñu roy ko ci, lépp lu ñu fay, képp ku ko mën a defit, moom dañ koy fay lu toll noona te du wàññi dara ci lañ leen di fay. Loola lépp nee na dafay màggal jëf, day tax ñu fulandi jëf ji ay fulandi yu màgg a màgg yoo xam ne dafay weesu li xadis bi wax di 700 dif ila adaafin kathira. Nee na bokk na ci loola jëf ji màgg ngir jamono wala jëf ji màgg ngir barab. Jëf joo xam ne boo ko defee ci barab bi bokk la nga def ko feneen, lu ci mel ni Makka ak Madina par exemple. Ndax jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga julli ci jàkkaam mooy tolloog, maanaam nga julli fa benn julli, benn julli boobu mooy tolloog junniy julli yoo julli feneen, junniy julli yoo julli feneen. Maanaam nga julli fa tey benn aljuma mooy tolloog junniy juma yoo julli ci jeneen jàkk ju dul Kaaba ga. Mu ne Kaaba ga nga julli fa benn julli mooy tolloog 100 000 julli yoo julli feneen, 100,000 julli yoo julli feneen. Nga julli fa benn aljuma mooy tolloog 100 000 aljuma yoo julli feneen. 100 000, 100 000, boo koy calculer dina nekk dund gu yàgg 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 nit ki di julli, lu ëpp 50 at nit ki di julli, ñu fay la ko ci benn julli. Nga julli ko ci benn julli, ñu fulandi loolu lépp fay la ko ci benn julli. Kon barab nee na it bokk na ci liy tax jëf ji ñu fulandi ko lool ndax màggaayu barab ba nga ko def wala jamono, comme ashru zil hijja, dañ ciy fulandi ay jëf, dañ ciy fulandi ay jëf. Mooy fukki fani tabaski, fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski ak yu mel noonu. Yooyu yëpp nee na dafay waral yenn saa yi ñu fulandi jëf ji ba mu weesu sax li xadis bi wax. Mu ne fa hadihi almudaafat kulluha shamilatun li kulli amal. Fulandi gi ñuy fulandi jëf yi dafa ëmb nee na mbooleem jëf yi. Waaye nag lii di koor nee na da ko see seppi. Koor moom da ko seppi sax ci ak fulandi. Yàlla subhanahu wa taala da siy faye loo xam ne moom rekk ko xam, kenn xamu ko ku dut moom. Moom moo tax mu ne fa innahu lii wa ana ajzi bi. Mu ne ci xadis bi leeral na ci lan moo tax loolu, lan moo tax koor moom ñu seppi ko ci mboolem jëf yi ñuy fulandi. Ndax wax na ci xadis bi nee na dafa bàyyi ay bànneexam yoo xam ne bakkan bëgg na ko lool saa su ne, moo xam lekk la wala naan la wala mboolem bànneex yi, te kenn taxul mu bàyyi ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala jël koor daal di koy féetale boppam ne moom moo ko moom. Boroom dañuy wax foofu ne ndax koor mooy loo xam ne nit ki mënu see ngistal. Nit ki mënta wax ne dafa woor fekk woorul, te mu mën a wéet, mën a lekk, mën a naan, kenn du ko gis, waaye du ko def, du ko def. Mën naa wéet ndax dañ naan biir du fen, mën naa dugg naan génn ne nit ñi dafa woor, bu boobaa woorul, bu boobaa woorul. Wala mu lekk kenn du ko gis ne dafa woor, boobaa fekk wóorul. Kon comme mën naa wéet te du ko def, kooku dafay tegtal ne Yàlla rek a tax muy def lii, Yàlla rek a tax muy def lii. Kon sell googu nit ki di si àndal, ànd ak mu mën a def lañ ko tere te kenn du ko gis ku dul boroom tabaraka wa taala, waaye mu bàyyi ko ngir boroom tabaraka wa taala, loolu dafay wane ne Yàlla rek a tax muy def. Moo tax borom bi tabaraka wa taala nee na di faye ci koor loo xam ne moom rek moom moo ko xam. Mu ne loo jort nag ci koo xam ne Yàlla moom moo la garantil, moo la wax ne moo lay fay, maanaam dig la, Yàlla dig la loo xam ne dana la bul xalaat lu ci Yàlla di fay.
Ndax mbindeef rek moo xam ne danga am ci moom as yaakaar wala jàpp nga ne daal xëy na moom lu mu la wax dina ko def. Bu la digoon nga xam ci moom loola, mu dig la loo xam ne daal lu takku la, da ngay bég, da nga ci am yaakaar. Mu ne ana nag koo xam ne borom bi tabaraka wa taala arrahman arrahim alkarim almannaan moo boyal fay gu mel nii ci koor, dig ko ay péete moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon nee na xadis bi dalla ala anna alsiyaam alkaamil huwa alladi yadau alabdu fihi. Waaye nag koor yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di faye loola, nee na xadis bi it bàyyi loola la si xel. Dañuy tënk, duñu jaar ci arab bi ndax waxtu wi. Mooy koor goo xam ne dajale na ñaari mbir: bàyyi yi nga xam ne dafay dog koor ci lekk ak naan yoo xam ne li ñuy tuddee xissiyaat yi la, xissiya, al muftiraat al xissiya, mooy naan ndox wala lekk aw ñam wala yu mel noonu, loolu da koy bàyyi. Waaye it bàyyi lépp loo xam ne luy wàññi yoolu kooram googu la, doonte ne du lu ñuy làmb daj ko la, te mooy li ñu tuddee al muftiraat al maanawiya. Moo xam li xadis bi junj la fi arrafath, di waxu mboosóor ak wax ju jëm ci affaire yi jigéen ak yooyu, ak as-saxab, nekk di xuloo ak a yuuxu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Képp ki nga xam ne nii ba mu woore bàyyiwul wax ju bon ak di ko jëf, moom kooram ak ñàkk kooram ñooyam, li muy def daal mi ngi koy def même bu woore, kooko day nee na Yàlla subhanahu wa taala amul si kooram googu benn aajo. Maanaam bàyyi gi mu bàyyi lekkam ak naanam, Yàlla soxlawu ko, waliyaadu billah. Xiif rek lay jëlee ci koor googu ak mar, waaye amu si ak yoon. Kon nee na koor yi nga xam ne moom la ñuy wax fii Yàlla subhanahu wa taala di si fayee fay yu màgg yii, mooy koor goo xam ne dajale na ñaar yii, te mooy bàyyi yi dogloo te ñu koy laal di ko daj, ak bàyyi yi dogloo te yeesaay nit ci sax du ko yëg. Bari waat na ñuy woor te jàpp nañ ne liy dog koor rek mooy ñu naan ndox wala ñu lekk. Loolu moom dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, waaye duñ bàyyi xel lu baree baree bari loo xam ne day wàññi seen yoolu koor ba mën naa sax dem sax, comme ni ko xadis bi wax, dem ba koor googu ak ñàkk woor ñoom ñoo yam. Ci lu su mel ni lu jóge seen làmmiñ, su mel ni jëw wala lu ñuy def ci seeni cër, loolu lépp duñ ko bàyyi xel. Kon xadis bi nee na mu junj ki nga xam ne dafa woor teggin yi nga xam ne moom la war a àndal ci koor googa, ci cëram yépp woor, ni biir bi di wooree ci lekk ak naan, cëram yépp daal di woor, gët yi woor ci xol lu xaraam, nopp yi woor ci déglu lu xaraam, làmmiñ yi woor ci wax naka su dul noona, tànkam yi woor ci dem fuñ ko tere, fu xaraam foo xam ne waru faa dem, mboolem ay cëram daal di woor. Ba nee na sax nit bu ko xëccee di ko woo ci naka su dul noona, su mel ni ci wax ju ñaaw ak saaga ak xeex, bu mu ko wuyu, na ko wax ne daal moom dafa woor, inni mru'un saa'im, man day dama woor, te koor googa mooy tee nee na ma mel ni yow, duma la wuy ci lii may woo ndax dama woor. Gannaaw gi mu ne wax ji mu waxit ne as-sawmu junna, koor kiiraay la, ay wiqaaya, comme ni ñu ko waxoon sànq, fii ci àddina koor googa mooy dox digganteem ak bàkkaar yi. Koor dafay dox digganteem ak bàkkaar yi. Nit ki bu wooree, koor kiiraay gu màgg la ci bàkkaar, xen Yàlla.
Ndax comme ni ko borom xam di waxee, Allaama Ibnul Qayyim di ko wax ne lii di lekk ak naan dafay dundal aw yaram, di dundal bànneex ba nit ki di am cawarte ci di def naka su dul noona. Waaye xiif dafay ñëw di damm lool. Nit ki bu xiifee dina tal leneen. Parce que njaayeen bu xiifee dafay damm bànneex googu lay damm ci aw yaramam ba du jóg di def yenn yi. Yenn say wax sax da koy taay. Ko defee kon dafay dox digganteem ak def lu ñaaw. Ndax koor dafay dox fii ci àddina diggante boroomam ak def naka su dul noonu. Mu ne ëllëg ara àllaaxira it noonu lay nekkee junna, maanaam kiiraay digganteem ak sawara. Mu ne kon loolu bokk na ci xereñte gu mag gi tax borom bi tabaraka wa taala bi mu farataalee koor mu wax ko ne: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Dama farataal ci yéen koor comme nam ko farataaleen ci ñi leen fi jiitu woon ngir ngeen mën see jëlee lii di at taqwa. Koor dafay def ci boroomam lii di at taqwa, te mooy ragal borom bi tabaraka wa taala ci taxaw ay ndigalam. Kadalik noonu la ñuy gisee nit ki bu wooree dafay sawar, dafay def sax yeneeni jaamu Yàlla yi dul koor. Bu gis ko muy sawar ci di jàng alquran, di yokk ay julleem, di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Loolu koor da koy def ci nit. Noona mu koy kadalika tere bàkkaar yi. Mu ne mu wax ci xadiis bi ne moom aji woor ji dina bég ñaari yoon. Bég bu demee ba koor googa jeex ba mu dog. Bég awalan ci matal gi mu matal jaamu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala sant ko ak jaamu, wërsëgal ko ba mu matal ko ba jaamu Yàlla yooyu jeex, la shakka ne dina bég ci loola. Waaye bég ci mboolem loo xam ne tere woon nañ ko ko, araamoon na ci moom, léegi dagan na, léegi dagan na ci yow. Moo xam lekk la wala naan, kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswadi min alfajr. Dafa njaan yëpp daal di bég, mais fi mu ne moom mën nañoo lekk di naan ba fajar, ba fajar. Mbégte mooma ki wooroon da koy am, waaye nag nee na am na meneen mbégte, bal sax mu gën a màgg ci ak mbégte, mooy inda liqaai rabbi, bu demee ba war a dajeeg boromam tabaraka wa taala, bu demee ba dajeeg borom bi tabaraka wa taala, ba mu gis fay yu màgg yi Yàlla subhanahu wa taala war koo fay ci koor ga mu daan woor, dina bég lool. Mu tëjee xadiis bi ne yëg leen ne moom mi woor gémmiñam xet googa di ci génn moo gën a neex fa Yàlla subhanahu wa taala li ñuy tuddee misk, li ñuy tuddee riixul misk, te mooy parfum bi dàq ci parfum yi. Moom mi woor xet googu, te xet googu la koy waral mooy ñàkk lekk gi ak xiif gi. Li ñu naan maida bi, muy estomac bi, bu ci dara nekkul, loola mooy reflété ngelaw googu muy jaar ci gémmiñ gi di génn. Waaye noonu muy génne noonu, noonu la màggee fa borom bi tabaraka wa taala, neex lool ba raw misk, wuuteeg nit ñi lañuy yëg. Kon loolu lépp dafay wane borom bi tabaraka wa taala fi koor toll fa moom, moom Yàlla subhanahu wa taala. Yal na nu Yàlla subhanahu wa taala boole ci jaamam yi koy jaamoo ci jaamu Yàlla gu mag gi di koor. Danañu yeggale ci weeru koor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.